Tina tey yoon a ngay fenkee ca Tamba fa yàllaahu. Lee fa yéene kaay naan kon tey bésug tey ji gët yépp daal di nekk ci Bougane Gueye Dany, candidat ci élection législative yi ñu war koo àtte ci digg campagne. Yéene kaay bi naan man xañ nan ko campagne de, waaye tey ci tribunal ba dina am nag sañ-sañ ak occasion wax daal la mu xalaat ak la mu naroon. Procès boo xam ne weesu na ay farandoom ak i alliéem, waaye média daanaka ñëpp dar dari daal di dem ca Tamba. Subateel naan kon moo taxit hôtel Tamba ya mar day taali. Le mandat yéen kaay naan kon ñi ngi sikundik sikundik ngir dàqandi nag atte Bougane Gueye Dany bii. Le Dakar waa naan kon en tout cas Tamba moom nukkitul. Dakar Times naan kon dañoo war a libérer nag Bougane Gueye Dany gannaaw atteem gii ca Tamba. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon mbaadu tey nag mooy bésu génnam. Vox Populi naan kon coowal Bougane Gueye Dany gi procès la boo xam ne am na tension ci wàllu politique. Critique yéen kaay naan kon en tout cas dana mel ni ku nekkoon ci lëndëm fas yéene gis leer. Tey jii dees na ko létt mbaa ñu firi ko. Les Échos yéene kaay naan man Tambacounda day ma nga ci haute sécurité ci atteb tey jii. Avocat Bougane Gueye Dany ne bëgguñu ab dàq atte tey, verdict ba wàcc tey. Mobilisation bu am solo yu militant bu politicien bi daal dinañuy dem daar daar ca Tambacounda. Ay convoi nag ñaabar ñaabari bàyyeekoo fu ne dem ca Tamba googee. Walf Quotidien naan man maître Cheikh Niass dem na ni ki démb moom it ca Tambacounda jàppale si njiital Gëm sa bopp, daal di sàkku nag ak libération nu mu gën a gaawee. Tribune yéene kaay naan Tambacounda barricade nañ ko, tribunal ba daal di nekk ci haute surveillance, mbedd yi ñu daal di leen di quadriller, dispositif sécuritaire bi ñu renforcer ko. Pool d'avocat bokk na ci maître El Hadj Diouf, maître Amadou Sall, maître Ladji Ba di waa Tamba daal di koy composé. Hôtel ya dékku gan ya, mobilisation Gëm sa bopp ba mar de Italie. Source a naan kon ministre de la justice woon maître Amadou Sall ma nga ca avocat ya, Fall ABF ma nga ca avocat ya, Djibi Diallo ma nga ca avocat ya, Souleymane Soumaré ma nga ca avocat ya. Yéene kaay bi naan maan laaj ba mooy tey la ñuy joxe verdict ba wala dàqandi. Loo ci man ci dégg, sénégalais yi nekk ca bitim réew ni ki démb manifesté nañu ngir libération Bougane Gueye Dany gii ña ngi ko amal ca buntu siège Amnesty International ca France, ca boulevard Viet. Le public jox kàddu Alioune Tine mu naan arrestation yi doy na sëkk ci réew mi. Moom Bougane Gueye Dany 2 fan ci boppam waru koo def ci kaso bi. Le point ak ci naan laaj ba tey kay mooy mbaadu nag ñaanu président Diomaye dina am ci réew mi tey bàyyi Bougane Gueye Dany, ndax nag ñaanaloon na ko mu génn dem fekki njabootam. Sàmm sa kàddu, yeneen leader yu opposition bi ña ngi leen di xaar ni ki tey ca Tamba. L'Observateur naan procès la boo xam ne enjeu yi am na solo te am nay risque yoo xam ne nag ma nga ñaabar ñaabari daal di ne ñàpp ci kaw gëy. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit ba sub dëgg la ngir njiital Gëm sa bopp mi nga xam ne dees na ko àtte ni ki tey ca flagrant délit. Yéene kaay bi naan man keroog ba ñu ko jàppee ci refus d'obtempérer, rébellion ak outrage à agent, dees na ko àtte, létt ko mbaa ñu firi ko ni ki tey. Sud naan man tribunal ba sous haute surveillance la nekk, ay force de l'ordre nekk fa ni ki démb di xaarandi nag lees ca war a def. Les Échos yéene kaay naan la ko fa yóbbu woon ba tey ma nga fa jógu fa, muy askanuk Dande Mayo goo xam ne ñi ngi ci njàqare mar day taali. Ay kër yu bëri ñu bandone leen, ay tali kenn mënu koo jëfandikoo, ay l'école ak i bërëbu fajukaay ñu tëj leen, ay jumaa ñu daal di leen di tëj, ñoom it kenn mëntu fa jullee, tool yu bëri daal di fees dell ak ndox mënatuñ faa bay, ay pâturage daal di yàqu, mbay yoo xam ne boo moytul dana tàbbi géej. Yéene kaay bi naan maan jafe-jafey gaanuwaay sax am na fa te mën na leen jox jàngoro yoo xam ni maar day taali. Am na kenn koo xam ne fa la dëkk, nee na ndox ma ma nga tàmbalee bëx bëxi di génn, ma nga wéy nag di riir jëmale ci askan wa. Suñ ci waxul ma ni la ci catastrophe la ñu jëm joo xam ne maar day taali. Le Quotidien naan man waxtu woow moom président Macky Sall mën doon xaarandi ak ñëwam daal dina leen di njuuy yëkkati ba biir weex daal di teg suuf. Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé naan fi mu ne nag sama ñibbi ci Sénégal du ordre du jour te naan diluma ak kenn na leer. Tribune yéene kaay naan man loo ci manti déggit moom sàmm sa kàddu daal ñaabar ñaabari na dem ba ci kilifa diine yi kalaame nag sunu kilifa yi yees yi. Direct News naan man boobu Abdoulaye Sylla ma ngay ëkk Ousmane Sonko di ko woo nag ci débat goo xam ne bëgg na ñoom ñaar ñu séq ko. L'Indépendant yéene kaay naan man boobu takku wallu ma nga dal ci Ousmane Sonko. L'évidence naan kon campagne bi daal nii la tëddee: Ousmane Sonko nekkub phénomène, Barthélémy Dias kenn xàmmeewu ko, Amadou Ba puusul paasul. L'Enquête Quotidien naan ña nga jëm ci assemblée goo xam ne day daanaka ñëpp mën nañ ca bokk, ndax liste yi gis nañ ci ñoo xam ne dañoo ameeg laago, bari na ci coalition yoo xam ne investir nañ leen. Tribune.
Yéene kaay naan man loo ca manti dégg, moom Ameth Ndoye tàbbal nañ ko kaso ni ki démb fa yàllaaxu. Forum du justiciable di sàkku bàyyi Bougane Gueye Dany. Président Macky Sall na ñibbiseegul Sénégal. L'Obs naan man ñu nekk ci réew goo xam ne bari na ci soxna yoo xam ne nee ñu jëkkër moom tàbbal nañ ko géej. Tension ah nañuy riitambalee seen xol yi, moo tax soxna yu bëri na jëkkër doy na diggante trahison, traumatisme ak beddeeg bandonné. Ñu ne jëkkër moom dégg rek na leen ci doy. L'Obs naan man benn xale bu am 16 sowe na faram boo xam ne dafa am soxna ci 10 atu kaso yoo xam ne da ko waroon tëdd. Beneen ba yéene kaay bi naan man père de famille bii ña ngi ko jàpp tëj ca kaso ba ndax dafa violé benn xale bu am 13 ba xale ba jël ca ëmb. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm tee ndog.